Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ginnaaw ba ñu santee suñu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal suñu borom bi tabaraka wa taala ak topp ko. Bu loolu weesoo, ñu ngi nuyu mbokku groupe au service du Coran yépp, di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala Yàlla fay ñu yiw. Kon nin koy faral di defee àjjuma su ne ci waxtu wi, seen mbokk Yusuf Abdallahi moo dellusiwaat ci téere bu am solo boobu ñu koy wax Hisnul Muslim, ngir ñu ànd nafar ko. Àjjuma ba weesu woon nag, jëloon nan bunt bi nga xamee ni nit ki su gisee mbokkam bu sol yére bu bees lan la koy wax. Ñu jëloon ci benn ñaan. Tey incha allahu dinañ jël beneen ñaan ba ca topp. Bu ko defee incha allahu ñu jéem koo nafar ba ginnaaw tàkkusaan, bu ñu Yàlla mayee ñu fekke ko, ñu mën a fexe ba tekki ko, waaye indi lenn ci ay jàngat ya nekk ci ñaan boobu. Kon incha allahu dinañ dugal léegi ñaan bi. Ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahida. Ilbas jadida wa ish hamida wa mut shahida. Ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahida. Ilbas jadida wa ish hamida wa mut shahida. Kon incha allah ñu bàyyi mbokk yi, képp koo xamee ni bëgg na dugg ci barnaamij bi, ñu déglu la. Barakallahu fina wa fikum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ginnaaw bu ñu santee suñu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal suñu borom bi tabaraka wa taala ak topp ko. Bu loolu weesoo mbokk yi, suñu ñaanub tey bi mi ngi jëm ci ki nga xamee ni gis na mbokkum jullitam sol yére bu bees, lan la koy wax. Jotoon nañ jël ñaan bu njëkk, tey nag ñu jël ñaareeli ñaan bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko ñaan, muy ilbas jadida wa ish hamida wa mut shahida. Ñaan boobu la muy tekki mooy yal na la Yàlla di wërsëgal yére bu bees saa su ne, yal na la suñu borom bi tabaraka wa taala it dundal dund goo xamee ni dafa ànd ak cant, di sant sa borom bi tabaraka wa taala, waaye yal na la Yàlla rey ci nga nekk shahid, mooy nga dee ci li neex suñu borom bi tabaraka wa taala, dee ci yoonu suñu borom bi tabaraka wa taala. Xadis boobu nag mbokk yi, ka nga xamee ni mooy Abdallahi Ibnu Umar Ibnu Alxataab radiyallahu anhuma moo ko nettali, Ibnu Maaja solo ko. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan gis ku sol yére bu bees, lii la koy ñaanal. Kàddu gi njëkk nag moom mooy ilbas jadida, muy ab ñaan, ndax jot nañ wax ne ñetti kàddu la yoo xamee ni lépp dafa lënkaloog ñaanal sa mbokkum jullit. Ci suñu dars yu njëkk ya jotoon nañ wax njëriñ bi nga xamee ni moom moo nekk ci ñaanal sa mbokkum jullit, ndax njëriñ bu muy am moom la, ndax yaa ngi koy ñaanal mbaax, waaye njëriñ buy dellusiwaat ci yow la, ndax yow yi tamit malaaka yi ci boppam dan lay naan ak yow. Ba tax na kon jullit bu ci nekk war na góorgóorlu saa su ne di ñaanal li nga xamee ni mooy mbokkum jullitam, rawatina nag bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indee benn jàngale doon ko def, dëgg-dëgg njëriñ rek lay jullit bi di am su fekkee ni mi ngi koy topp. Kon mu tàmbalee ci ilbas jadida, mooy yal na la Yàlla may saa su ne ngay am yére bu bees. Boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa dajeek Umar.
Radiyallahu anhu, mu yor benn xamis, mu yor benn yére. Mu ne ko yow sa yére bi, fekk yére bi yére bu weex la, mu ne ko yow sa yére bi dafa set wicc wala dafa bees? Omar radiyallahu anhu tontu ko. Ba mu ko tontoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ilbas jadida, kon yal na la Yàlla may saa su ne yére bu bees. Loolu nag jullit bu ci nekk war na góorgóorlu di ñaanal mbokkum jullitam, comme niñ ko waxee, yére bu bees. Yére bu bees nag xéewal la boo xam ni ki nga koy ñaanal kat yëg na ni yow mi day bëggal nga ko yiw gu bari wala yéene nga ko lu baax. Ndax nag kiy ñëw ci yow di la ñaanal saa su ne ngay am yére bu bees, kooku day bëgg na nga am yére yu bari, waaye bëgg na nga am yére yu bees. Kon loolu mooy njëriñ ba ca nekk. Cofeel baak mbëggeel baak loolu lépp dina dajaloo ci bu fekkee ni yow ñaanal nga ko loolu. Ba tax na kon jullit bi war a góorgóorlu kem kàttanam di ñaanal mbokkum jullitam li nga xamee ni moom mooy yére bu bees. Ñaareel ba mooy wa ish hamida, mooy dundal dund goo xamee ni dundub sant sa borom bi tabaraka wa taala la, mooy dafa lënkaloog ngay sant sa borom bi tabaraka wa taala saa su ne. Léeg-léeg ñu ne nga dund sax dund goo xamee ni ngore ñeel wala jëmale ci sa borom bi tabaraka wa taala ci ba mu la defee ay xéewal. Jotoon nañ fee wax sant sa borom bi tabaraka wa taala day lu war la, te loo xamee ni jullit bu ci nekk war na cee góorgóorlu saa su ne. Kenn ca ña nga xamee ne moom mooy asalafu saalix dafa doon wax ne jullit bi day làmmiñam ñaari kàddu yi day war na saa su ne mu di ko wax, mooy alhamdulillah ak astaghfirullah. Ndax alhamdulillah suñu borom bi tabaraka wa taala daf la defal ay xéewal yu bari yoo xam ne mënoo ko wan ñi lu dul danga war di sant sa borom bi tabaraka wa taala saa su ne. Astaghfirullah it mooy gàttañlu bi nga xamee ni moom nga am ak doyadi bi nga xamee ni en tant que jaam di def ay bàkkaar, mu war la saa su ne ngay tuub di wax astaghfirullah. Kon sa dund bi ngay sant sa borom bi tabaraka wa taala, wa ish hamidan. Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala ku ci nekk daf laa may ngay dund nga am ab. Boo gisee ci beneen xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ish ma shi'ta fa innaka mayit, maanaam anu dundal lu la neex waaye xamal ne da ngay dee. Loolu dafa tekki ne kon maadaama yow yaa ngi dund, sa dund googu yépp dafa war a nekk ci lan? Ci sant sa borom bi tabaraka wa taala. Bu ñu nee sant sa borom bi tabaraka wa taala nag mooy sa dund bi yépp nekk jaamu Yàlla, nekk jaamu Yàlla. Ndax sant ba ñuy wax daanaka lépp jaamu Yàlla la. Bu ñu xoolee lan mooy sant ak boroom xam-xam yi ni ñu jëlee li nga xamee ni moom mooy sant. Sant Yàlla mën na nekk sant ko ni alhamdulillah, saa su ne ngay wax alhamdulillah, mu nekk jaamu Yàlla. Waaye sant mën na nekk delloo njukkal sa borom bi tabaraka wa taala ci lim la digal ci ay jaamu Yàlla nga di ko def, la mu la tere nga di ko bàyyi. Ci xadis boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu daan julli guddi gi ba tànk yi neewi, sunu yaay Aïchata radiyallahu anha doon ko wax ne waaw yow yonent bi, lan moo fi jar lii te yow jéggal nan la la weesu ak li ñëwagul? La mu ko tontu mooy afala akunu abdan shakura, xanaa nekkuma jaam boo xamee ni damay sant sama borom bi tabaraka wa taala. Kon gis nga jaamu Yàlla boobu nekk sant, ba tax na kon jaamu Yàlla yi ñuy jaamu suñu borom bi tabaraka wa taala dafa war a nekk sant. Ba tax na kon li ñuy déggee ci wa ish hamida mooy nga dund dund goo xamee ni sa dund gépp jaamu Yàlla lay doon, sa dund gépp Topp sa borom bi tabaraka wa taala. Looloo taxoon ñu ne nga gore ci bala Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala dafa lay ay xéewal, jox la xéewal yoo xamee ni kenn xamul naka la toll, nga war koo delloo njukkal. Te delloo ko njukkal mooy nga jaamu ko, jaamu googu nekk yiw delluwaat ci yow. Kon wa ish hamida noonu lañ koy déggee. Wa mut shahida mooy nga dee ci shahid, mooy yow kat nga dee ci di neex suñu borom bi tabaraka wa taala. Shahid buñ ko waxee mooy nit ki tey boo déggee ñu ne kii shahid la rek, mooy kii day deena ci yoonub suñu borom bi tabaraka wa taala, deena daal ci toolub suñu borom bi tabaraka wa taala. La ca gënoon siiw ma mooy ña nga xamee ni tey ñoom ñoo dee ci xare ci yoonub suñu borom bi tabaraka wa taala. Waaye shahid gën na yaatu loolu. Jullit bi daal maa daama mi ngi jaamu boromam tabaraka wa taala, maa daama mi ngi góorgóorlu ci li neex suñu borom bi tabaraka wa taala ba dee fekk ko fa, su boobaa moom shahid lan koy tuddee. Moo tax suñu borom bi tabaraka wa taala digal ñu ñu koy jaamu ba dee fekk ñu fa. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin, mooy jaamul sa borom bi tabaraka wa taala ba dee fekk la fa. Shahid boobu nag ci yi nga xamee ni tey yi gën a yi tubaab naan basique, donte nekkul sax lu basique, waaye mën nañ wax ni rek yooyu sax nit sax bu ci dee dañuy wax ne kii kat moom dafa dee ci shahid. Mu mel ne yow nga doon aar sa alal, wala nit ku ko doon foqati nga di aar sa alal ba mu faat la ci, su boobaa dañuy naan moom day dafa dee ci li nga xamee ni moom mooy shahid. Loolu nit ki war koo bàyyi xel ci ba ñu xamee ni nag daraja bi gën a mag moom mooy daraja yi saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Ki nga xamee ni tey mu mel ne taalibu ilmu bu doon dem di jàngi, nekk ci yoonub xam-xam ba dee fekk la fa, su boobaa dañuy naan moom mi kat dee na ci li nga xamee ni moom mooy shahid. Ba tax na kon yëg-yëg boobu la ñuy am ci li nga xam ne moom mooy shahid, mooy nit ki jaamu boroomam tabaraka wa taala ba dee fekk ko fa, ci ni mu doon jaamoo Yàlla ba dee fekk ko fa. Te jaamu Yàlla it gën naa yaatu, gën naa yaatu loolu. Ba tax na kon ñetti ñaan yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko ñaan ki nga xamee ni am na yére bu bees, ba jullit bu ci nekk war na góorgóorlu moom itamit bu gisee nit ki mu am yére bu bees mu dik ko ñaanal. Ñaan nga nekk njëriñ ci ki nga xamee ni moom ngay ñaanal, waaye nekk njëriñ it ci yow mi nga xamee ni yow yaa koy ñaanal. Di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala di ñu boole ci ñooñu nga xamee ni bu ñu déggee wax dañuy xool li gën rafet jëfee ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.